Boy Bawal, Boy Bawal, Boy Bawal.
Eh, sama gars yi, nuyu naa leen de. Ay waji billahi saa laa leen namoon, maa leen namoon saay. Waaye saay sama gars yi, namoon naa leen de. Billahi saa laa leen namoon. Waaye yéen nag, man yéen namu leen ma, parce que maa ngi nekk l'hôpital. Kenn envoyé message sama Facebook ni ma Boy Bawal ci loo nekk, kenn commenté wul sama kii ni ma Boy Bawal ci loo nekk, kenn laaju ma. Mais wuy ma xuuj, naa la xamal leen àdduna ak tërëdi, àdduna tërëdi. Parfois nga gis kuy daw ab 4x4 di daw oto bu baax, mais li mujj daanu ci ab saretu mbaam wala bobet. Maa la wax loolu, àdduna rek ci sunu borom moom daal moo dégg rek day am la de may wut. Mais wuy ma, jox ma Alioune Mbaye Nder.
Bandi la, bandi la, waaw. Ma ñëw.
Ñëwal.
Ma ñëw. Xam nga nag yéen, man da ngeen di jékki-jékki dox sama may ma fàtt.
Waaye question pause bi.
Voilà.
Waaw, voilà, waaw.
Pause day am ci lépp. Da koy wax.
Waaw.
Mais tey cause bi.
Waaye ci mën naa ñor de, du la question bi, mais bàyyi ma laaj ko Alioune Mbaye Nder. Yow daal la ngaa dem ba mu yàgg, kenn gisatu la, kenn xamatu la, defatoo buzz, lu waral loolu? Waaye muy ngàpp nga ne question pause bi, Alioune Mbaye Nder tontu ma foofu.
Boo nekkee artiste, li ngeen fi lim yëpp, Yàlla dogal nga téye ko, nga dem ba sa téléphone, booy wootee téléphone doo mën a composer, parce que fooy wootee nit a ngi lay woo.
Nit ñi
Nit a ngi lay woo.
Fooy war a woote.
Te doo képp sa koy bi yow ca nga noppi. Oh, on continue, Alioune Mbaye Nder.
Nit a ngi lay woo.
Tu as plus de presque 400 et quelques coups de fil par
Mais xuuj, wuy ma, jamono kat sa appel yi, xoolal jamono ji la woon. Ay waay, mais xuuj, avance, avance ko, avance ko.
Yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def, woo naa la, woo naa la.
Mais xuuj, jëlal ma kosu Alioune Mbaye Nder bi, kos bi ni mu rëy. Jox ma beneen clip, jox ma beneen clip, xuuj.
Man maa ngi dem wuute ji ni ki ma wóolu dem.
Mais xuuj, pardon, kii kan la? Ah, oustaz Alioune Sall si kinam bu gudd, oustaz si kinam gudd na. Mais oustaz, wuyu ma léegi, koo xam ne da nga daan dem ba mu yàgg am bayre, kenn ku nekk di la woo, di la may ay téléphone portable, ñi ay costume, ay oto, dem ba mu yàgg amatoo bayre, lu ci Yàlla wax?
Ku xew te xewoo ci Yàlla, doo génn àdduna ak sa xew.
Allahu akbar.
Mukk.
Allahu akbar.
Ku xew te xew ci Yàlla, da ngay faatu continuer xew.
Ëpp law, loolu leer na. Oustaz, yow xanaa arabe saoudi nga jànge. Ëpp law, mais oustaz, Yàlla boo xewi ayca xuuj, ñu jàll ci keneen.
Yow Mounzir Niass, yow toj-toj bi nga def ci àdduna bi.
Eh, kan mooy Mounzir Niass? Yow xuuj, wëral ma ko gaaw, jox ma ko. Ah, kii la Mounzir, sa bakkan gudd na, Mounzir xees nga, Mounzir mii cagala rek, diglu ko ayo ba lekkaay.
Naa la woon jigéen buy tendance ni muy def pire sax. Yow jigéen boobu nga doon wër di nga ne xoolal say audio, dama koy tontu benn benn, duma ko yàkkamti, suma wax duma ko corxo corxe dama.
Ak ndey kala ndax booy kii bandi déggal, duma ko corxo corxee, bul ko corxo corxee, nank rek, nank rek, ayo nank rek, man ya oh ay ooy sama day xuuj na yow.
Ba ma la laajee ne da nga takk jabar, ba ma ne takkoo, lan nga ma ci tegal? Ba ma la yónnee photo dooti bi, loo ma ci tegal? Nga ne ma de kon de kii dafa perte. Duulkat nga international, international duulkat mooy yow. Yow duul ngaa duul la duul ba réer. Munzir, doo takka caga, mais Sofia boobu nga takk caga la. Sofia boobu nga takk nekk Amérique caga la. Yow Munzir Niass, duulkat bu kata santay bi nga doon.
Ey, boo fi saaga waatee ma mar tagata bi de, ey, ba nga saaga waat fi lay xaar.
Gën a def live, gën a def live, gën a wane sa bopp, gën a def live. Dama ne la gën a def live luy doy doy. Waaw, génnal bur si def live luy doy doy. Dégg naa la Latifa ak Ayoba, dégg naa ñoo ngi ci lii bi, ñoo ngi ci Snapchat bi di la yekk lu mel ni ketebe. Génnal nga def live luy doy doy.
Ana Mounzir, xool ko aca tontu.
Mais Yàlla baax na, man moom kenn moomu ma ci. Déggoo ma de, su may takk jigéen ju baax laay takk. Déggoo ma de, ku kenn xamul. Jigéen bi nekk fii di def ay tendance ak ay léeg ay laa di njëkkalante di dem di tatouer sa yaram ak foog ne mën nga maa jënd. Man daw waxuma kenn ne ma nopp ma, waxuma kenn ne la nga bëgg ma, yaay daw sama ginnaaw foog ne takk par force. Nag bi mënuma takk ñëpp nag ngir Yàlla ak yeneen.
Ah, Mounzir de xam naa ne jar na, Mounzir daal jar na. Mais Mounzir, dox ma ci xale yi bopp. Mais Mounzir, yow mi sax na la seet. Yow Mounzir, est-ce que yoroo ay wérd? Ah, Mounzir mi, est-ce que yoroo ci wérd? Ah, ni ko xale yi langale nii wuteeg Boy Bawal, ñu jàll ci keneen.
Daaro.
Pape Cheikh Diallo, sa gémmiñ gudd na.
Est-ce que Sénégal xamoon na Yéen xamoon ngeen ni Daaro ñetteel la.
Ayca continue.
Déedéet.
Waaw, nooy sëyee, nooy wujjee?
Ku ma ko wax nga Ñu ngi fi.
Ana sa wujj yi? Ñu ngi lay seetaan, dina la neex.
Dootuñu ko defati.
Pile ou face?
Waaw, pile.
Pile ou face?
Eh, Daaro, Daaro, am nga jëkkër la, kii day namp sa weeni de. Pape Cheikh Diallo nga xam ne dëgg la. Eh, day namp de. Eh, booy, Ñëw.
Waaw, nee naa barki démb kii directeur u 2STV daf ñu romb di ñu tànnaas, di ñu wooye naan ñu ñibbi parce que directuñu. Moo tax bi sondage bi ñëwee démb bañ jël pay, moom mu jël avant ndaare, ma ne ko tëjal xanaa neex.
Pape Cheikh Diallo, 2STV, ñun ay góor Yàlla lañu, du ñu teesante. Ñu tooguñu suñu plateau bi pour def ko plateau boo xamante ne plateau teesante kaay la. Non, non, ñun dañuy liggéey. Tuuti wax job lu bari lañu wax. 2STV dafa dem fi nga xamante moom mooy Italie, gagné fa trophée Eutelsat TV Award. Eutelsat TV Award, bu ngeen xamul moom mooy lan, moom People Choice mooy trophée bi nga xamante ni nii askan wi ñoo ko choisir. Adduna ñu bokkoon compétition bi ak Al Jazeera, bokkoon ko France 24, TV5, télévision yu mag yooyu yëpp bokkoon ci CNN. 2STV dem foofu gagné ko. Ñu ñëw ngeen génne sondage ne yéen a jël pay, amu leen raaya. Gambie lañ jógee semaine passée, def fa liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo, àdduna ñëpp nangu. TFM ñëw ñu dàq leen ci biti, ngeen ñëw defar seen sondage ne yéen a jël pay. Yéen jël pay boo xamante amu leen raaya, jël pay boo xamante ni mënoo leen a def direct foofu ci King Fahd Palace boobu nga xamante c'est à 0 mètre de TFM.
Eh, dégg naa dëgg, Baye Fall bi, Baye Fall bi wax nga dëgg. TFM moom seen direct na ma Yàlla baal, waaye ay ginnaaw kër la may saf. Man 2S laa gëm de, ay boy ba 2S rek. Mais wuy ma, Coro Mbaar Ndiaye rek xam.
Man j'ai été déçue quand j'ai vu Pape Cheikh dire El Hadj Ndiaye na tëj téléem bi. Très sincèrement quoi, tu peux pas faire toutes les télévisions ba pare jaar 2STV ñu jabootee la, def la doom. Marème Ndiaye bëgg la, El Hadj Ndiaye bëgg la, nga bëgg a wëlbati ko di leen xat cousin. Yow tamit loolu noo ko mënee moom la dalal si loolu baaxul.
Mais sama gars yi, wuy leen ma, Coro Mbaar Ndiaye mii def naa ko de. Billaay wallaay wa taalaay, dama ko nab. Barke Sëñ Bamba, dama ko nab. Coro Mbaar Ndiaye, na ma sabaay may Sëñ Mbacke Ndiaye na la may Boy Bawal. Déclaration d'amour laay def sama Facebook pour Coro Mbaar Ndiaye. Dégg ngeen sama gars yi, ni ngeen ma fekk Facebook bi. Mais wuy ma xuj, bu loolu jàllee, vidéo yi daa bari. Deuxième partie na ci xaj. Waaw, deuxième partie. Mais jox ma Aline May Nder ma jeexale ko. Aline May Nder na ñëw clip bi jox ma.
Yaay sama saajabar, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu.